Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo del siwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo lool. Mbokk yi, tey secret bi ñu leen indiloon mooy secret boo xam ne day tax xaalis yomb la. Secret boo xam ne boo ko defee ni ñi la koy waxee, xaalis dana la yomb lool. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu rek, ñu fàttali leen garab yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, muy garabu kër gi. Garab gi ñuy tuddee garabu kër gi, muy képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ngay gaaw a daanu booy ànd ak sa soxna, wala sax boo nekk ak sa soxna doo gaaw a yëg sa bopp, doo gaaw a yëg sa bopp, wala maanaam sa sàkkara nam war a dëgëree dëgg-dëgg du ko du nu mel, du dëgëree noonu. Wala ba ci jigéen ji nga xam ne dafa taxaw, wala muy génne lu mel ni muy génne ay perte blanche, wala mboolem xeeti tawati sëy yi, mboolem xeeti feebari sëy yi, garab gi da koy faj ba mu wér. Du loo xam ne nag da koy calmer wala déedéet, da koy faj moom ba mu wér. Kon daal koo xam ne boo nekkee ko soxna doo gaaw yëg sa bopp, wala boo yëgee sa bopp itam maanaam du dëgër nam war a dëgëree, wala ngay gaaw a daanu, wala ngay gaaw a daanu, wala sax ngay ànd ak sa soxna sa sàkkara di am ay fisiir di xarak yu mel noonu, yooyu yëpp bu mu ci mën a doon daal da koy saafara ba mu wér, incha allahu rabbi, lu wér a wér la. Ba tey itam am na garab guñ fiy liggéey, muy garabu hémorroïde, muy garab gu baax lool. Moo xam hémorroïde bi nëbbu la wala bi feeñ, moo xam bi nàcc la wala bu mu ci mën a doon rek, da koy faj ba mu wér, incha allah. Dinañ fi liggéey itam garabu ndoxu siti. Am na garabu ndoxu siti gu ñu liggéey itam, muy ndoxu siti, garab gu baax a baax moom itam ci wàllu ndoxum siti. Ki nga xam ne maanaam ndoxu siti da ko jàpp sonal ko lool, ak karawam di ruus, wala maanaam yaramam di tàng ci biir, yaramam di tàng ci biir, wala ay tànkam di xar, yooyu yëpp ay màndargaam la bu mu ci mën a doon rek dina ko saafara, incha allahu rabbi. Ba tey itam koo xam ne dangaa soxlawoo garabu kàttan, garab liggéey nañ fi boo xam ne moom danga koy jëfandikoo léegi léegi la moom. Nga xam ne daal ci gàttal ni ma ko mën a waxee mooy guddi goo ko jëfandikoo dana wuutee ak guddi goo ko jëfandikoowul. Dalay yokk cawarte bu baax a baax, dalay yokk cawarte bu baax. Boo mënoon benn da nga mën ñaar wala nga mën ñett. Di leen fàttali ba tey itam jaaru bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, muy jaaru boo xam ne day dox ci bayre, waaye day dox ci ubbeeku, waaye day dox ci wàllu kaaraange, waaye di yokkute, waaye di dox itam ci wàllu ku bëgg ay kayit ak yu nu mel. Yooyu yëpp jaaru boobu da ciy dox, incha allahu rabbi. Di leen fàttali ba tey rek, ki nga xam ne dafa bëgg bayre, am na bayre bu ñu liggéey bu am solo. Bu dee koo xam ne day jàng, moo xam façon jàng mu muy def, bëgg nit ñi di bëgg a saf nit ñi, wala sax muy way lu mel ni di misig ak yeneen yu nu mel, bëgg nit ñi jox ko bopp, nit ñi bëgg ko, na fexe ba am ci bayre bi, incha allah. Moom da nga koy sangoo. Bu dee kuy way ak jàng ak yu mel noonu, moom na fexe ba gallaxndikoo ko rek, lu mu waxati dina saf nit ñi, incha allahu rabbi. Ba ci cuuraay bi nga xam ne yàgg nañ koy joxe, muy cuuraayu saytaane bi, ba tey itam am na fi ku ko yittewoo. Cuuraayu saytaane la bu baax lool. Koo xam ne saytaan dalaa jàpp, sa bopp di metti, sa bopp di metti, wala ngay tëdd guddi doo mën a nelaw, di gént ay gént yu doy waar, wala mboolem xeeti saytaane yi rek, bu mu ci mën a doon rek dina ko saafara, incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci li nga xam ne moonu taxoon a jug, te mooy secret bi ñu indi leen, muy secret boo xam ne day jàppandal xaalis ci lu wér a wér. Kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg xaalis yomb la, fexeel ba am dunqunaat. Dunqunaat ngay wut, nga dugal ko sa poos, incha allahu rabbi xaalis dina la yomb. Fexeel ba am dunqunaat, nga dugal ko sa poos wala nga dugal ko sa kalpe. Boo ko defee, incha allahu rabbi xaalis dalay yomb lool. Ba tey itam bokk na ci lii tax xaalis yomb la, saa boo xamee ne jox nañ la xaalis, balaa nga koy dugal sa poos, da ngay jàng, da ngay wax alxeekumu takkaa. Foofu rek ngay yem nag, alxeekumu takkaa, jur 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 jur, ba muy juróom-ñaari yoon, nga tafli ko ci xaalis bi, soog koo dugal sa poos. Boo ko defee, insha allahu rabbi xaalis dalay yomb lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Koo xam ne yitte woon na ci ak leeral, nanu woo ci numéro yi: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99.